Wu góor mi ngi tudd Serigne Fallou Mbacke, te Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Touba mooy waajuram, te Serigne Touba moom Maam Mor Anta Sali mooy waajuram, di doom si Maam Balla.
Waa waajur ju góor nan, waa waajur jigéen nan la tudd?
Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Busa Jang, te Soxna Busa Jang moom Mayaasin Jang mooy waajuram, bokk sa famu ñangeen, ñépp xamee leen jaamu Yàlla.
Waa Serigne Modou Bousso Dieng moom mooy kan?
Moom de nekkoon na koo xam ne yoonu murit kenn du ko si laam-laame, ndax taxawaayam ak jëfam ju baax ak tabeem feeñ na ba si tabax jumaay Tuuba ji nga xam ne waajuram wa dakaa joxoon aw sasum si dolli wu toll si 100 000, mu matal ko ba teg si 40 000. Daan na dimbale ba tey ñeewu doole yi, di leen taxaw biir ak biti. Mi ngi yaroo sa baay taxam ba di Sëriñ Muudu Mustafa Mbàkke mu mag ma.
Waa Serigne Modou Bousso fan la tàmbaleem njàngam ak fan la ko eggalee?
Mi ngi tàmbali ak njàngam ci maamam ju tedd ja di Seexul Xaddim ak waajuram wu góor wa. Ginnaaw loolu Sëriñ Mor Sànqay moo ko àggaleel ba mokkal alxuraan.
Waa Mour nan la meloon ak taxawaayam si nit ñi?
Moom de nekkoon na koo xam ne jàmm rek la amoon na nit ñi, ka nga xam ne jëflanteem ak nit ñi daan na dem sax ba génn Sénégal di dem si yeneen dëkk yu si mel ne Gabon wala Côte d'Ivoire wala Arabie Saoudite.
Waa Mour, ndax mën nga maa tuddal dëkk bi nga xam ne moo ko sos?
Moom ne moo sos dëkk bi ñu nekk di Sam Yabal si atum le 15 mai, si atum le 15 mai 1958.
Ndax man nga maa tuddal leen si ay jëfam yi nga xam ne def na ko fii si Sam Yabal?
Moo tabax hôpital bi, defar forage bi si atum 1963.
Waa Serigne Modou Bousso Dieng kan la wuy ji boroomam?
Mi ngi wuy ji boroomam atum l'an 2000. Yàlla nañu ko Yàlla fayal si diina ji ak lislaam.
Jërëjëf Maam Soxna, sant ak ngërëm ñeel na la, leeral yi am na solo, macha Allah.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.